Bismillah. 16 novembre, 16 fan ci weeru biir yi, 13 rabiul axar 1442 hijriya, 29 novembre 2020 miladiya. Dibéer 13 ci weeru rakki gàmmo atum 1442 atum gàddaay gi, 29 ci weeru novembre. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 5h57, jant bi mi ngi génn 7h20. Tisbaar ñu ngi koy julli 13h21, takkusaan ñu ngi koy julli 16h21, timis ñu ngi koy julli 18h39, gee ñu ngi koy julli 19h50. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi: man lam yushkuri naasa lam yashkurillah. Dafa wax ne ku dul sant nit ñi doo gërëm Yàlla. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.